Te comme li ñuy wax rek, sëy dañ ko takkee ci aras.
Je ne suis pas d'accord.
Soo d'accord?
Man ànduma ci sëy aras lañ koy takk.
Ah non, comme par exemple tey dañuy wax ni que ni ñuy wax ne kii dina sëy wala kii dina jaar ci 5 6 sëy, c'est parce que bind nañ ko ci kaw allah kulli aali day sëy divorcé, sëy divorcé. Am na koo xam ne tey dañ ne kii moom rek lay sëyal, du mës a divorcé ci àddinaam, kooku lay sëyal. Loolu bind nañ ko démb, tey soogay ñëw, su jiitu na suñu juddu.
Du dëgg. Dañu war a bàyyi suñu affaire dof-dof lu yi ñuy nekkee en Afrique, di gëm loo xam ne nekkul. Il faut que ñu utiliser suñu xel yi. Sëy aras lañ koy takk. Sama àjjuma bu ñëwee ci yàlla laay yàlla laay xaar. Yow yàlla ñun dafa ñu am suñu jot bay ñëw di ñu takkal suñu sëy wala di ñu boole wala comme
Kon yow da nga bëgg ne ñun li ñuy jàngal ak li ñuy dégg depuis ñu nekk xale ba léegi, kon dañuy nax.
mani du dëgg laa la wax. Nit da ngay am xel.
Dañuy nax kon.
Nit da ngay am xel.
Ah bon?
Oui, ban sëy la ñu takk aras? Tu soog nga génn ak sa gel pendant 5 ans, chaque jour ngeen tëdd, nga mel ni ku ko yor sa jabar. Xëy benn jour dimanche woo ñaari paa ngeen am jàkka ji. Ci jàkka lañ ko takkee, takkuñ ko aras. Farantu am 45 ans di farantu ba doyal.
Monaco.
Ëmb dindi, yàqaat dindi, 50 biir.
Yow it biiral.
Xëy benn jour.
Biiralaat.
Xëy benn jour.
Subhanallah.
Ñu woo paa yi dem ci jàkka, ñu ne aras lañ ko takki sëy boobu.
Buñ ko takkul aras, suñ ko takkee.
Sëy bu ñu takkee aras du tas. Yàlla du takk, yàlla dina takk dara muy tas.
Mais daganal na ko. Si bugg ko, mais daganal na ko.
Yàlla ñu ne la Bu la sakkee lay ne ñaata ñaata nit ñoo ko bëgg takk, ñi yëkkati seen loxo
Modou Gueye.
Ce n'est pas vrai, loolu amul. Dama ni la yàlla amul fu muy taxaw naan jigéen bi ku ko bëgg.
Mais loolu la ñu jàngal.
Mais kan moo la ko jàngal? Ki ko jàngal daf ko fekke.
Fuñ ko doon defee.
Wala lu ñu leen liir rek, lu ñu liir rek wax leen ngeen def.
Gars yi dañuy nettali ay xisa rek.
Mais arrêtez, da ngeen mel ni ku quoi.
Lu bari dañ koy wax naan yonent
Yàlla dina téye jigéen naan ku bëgg.
May ñu jàmm.
Lu bari.
Ah, mais c'est pas vrai.
Bu yàq émission bi waaye.
C'est parce qu'on est naïf, duñu déglu suñu xel.
Bari dañ naan yonent bee ko wax waxu ko. Ñu bari ñi ngi naan Sëñ Tuubaa ko wax waxu ko.
Dañ leen dégloonte, dañ leen dégloonte.
Ñu bari ñu naan ay gars yi waxuñu ko.
Fii ko da ngay Doy may ma rek, may ma, je vais venir.
Gars yi des fois dañuy inventé rek.
Gis nga,
Déglul.
Vas-y.
Dafa am loo xam ne il faut que ñuy xëy benn jour nag yeewu ñun ñëpp, ubbi suñu bët bu ñu bëggee avancer.
bari ni dëkk bi lool.
Sénégal est le 24e pays le plus pauvre au monde. Ñun bi ñu juddoo ba léegi ñi ñuy ñaan yàlla. Man Modou Gueye du ma tàllal sama loxo di ñaan yàlla. Ñaan rek ngeen def, pleurnicher, jooy rek. Sëy de yàllaa koy tëdd ca aras.
Ah oui.
Maa ngi xaar di farantu pendant 20 ans. Yow da ngeen yëpp yàlla ba yaakaar ni yàlla nekkul ci kaw suuf si.
Wala dem ci armeel yi di ñaan.
Yàlla du ñëw di dimbali kenn. Yàlla dimbaliwul kenn. Yàlla mayul fi kenn dara. Képp ku fi am dara yaa ko wutal sa bopp.
Waaye léegi wax ñu léegi solution bu ñuy def pour am.
Yàlla nee na jullit beeg ki ma gëm ak ki ma gëmul yëpp, ku liggéey da ngay am.
Waaw, d'accord.
Waaye nu ñuy def léegi pour am jëkkër laa wax, ñi amul.
Xam nga ko.
Ma dem takk.
Ya xam nga ko.
Ma dem jox ko xaalis mu takk ma.
Ma ni xam nga ko. La nga war a def ba jigéen góor takk la, soo ko defulee góor du la takk.
Kon lan mooy sëy bu Lan mooy sëy bu dagan kon?
Yaa ko gën a xam. Kokal la.
Lan mooy sëy bu dagan yow? Lan ngay Ok.
Xam nga lan mooy sëy bu dagan? Sëy bu dagan bu leer, bu baax, mooy yaag waa ji ki ngeen di sëyal musu leen jote. Loolu mooy sëy bu dagan.
Musu leen.
Est-ce que loolu leer na li nga wax noonu? Leer na bu baax.
Mais loolu mooy sëy bu baax. Sëy bu fan nga mës a dégg ñu ne ñamal essayel ba pare doog a takk?
Non, dagan la wax de, dafa ne lan mooy dagan.
Jigéen kenn du ko xam takk.